Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
كفيت كل درر يا الله بشر لا إله إلا الله. كفيت كل درر يا الله بشر لا إله إلا الله. أبلي مرادي كما أهواه بشر لا إله إلا الله. يسر لي الرزق كما أهواه بشر لا إله إلا الله. سل بتسليم، سل بتسليم يا الله، سل بلا إله إلا الله على نبي المصطفى يا الله بشر لا إله إلا الله. صلاة مغن بسلام الله بشر لا إله إلا الله. سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Barke Borom Touba.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki julli di mbokki taalibe yi, gannaaw bi nu sante Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, julli ci Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen balu àq, di leen balu àq, di ñaan Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala yàlla nañu Yàlla boole jéggal. Ñu ngi nuyu di ziare ñëpp, di ñaanal bu baax ki nga xam ne mooy Serigne Mountakha Mbacké, xalif général des Mourides. Yàlla na ko sunu Borom subhaanahu wa taala defal tawféex te defal ko xéewal, Yàlla guddal aw fanam. Noonu la ñuy def ñaanal ki nga xam ne mooy Serigne Amdi Modou Mbenda Fall, xalif général des Baye Fall, suñu Borom dolli ko tawféex. Di ñaanal mboolem xalifa Serigne Touba gépp, waaye nag di beral ak ñaan ak nuyoo ki nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Fadal, muy Serigne Abo Baraka. Tey nag incha Allahu taala, soo leen gisee suñu taxawaay nag, ngeen xam ne taxawaay bu am solo la, muy bis boo xam ne bis bu màgg, bis bu am solo. Ñu ànd ak ñi nga xam ne ñooy njabootu Serigne Mbaye Seck Ridial, mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla doonoon jàmbaar di jàmbaaru Serigne Fallou, ànd ak ñi nga xam ne ñooy njabootam, jiital ci nag ki nga xam ne mooy seen kilifa di seen xalifa, muy Serigne Khadim Seck, waaye ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Abdoul Khadir Seck Jili, waaye ànd ak kenn ci njabootu Serigne Modou Mbaye Seck, muy Serigne Galas Seck, mu taxaw nii suñu wet. Tey nag ñu ñëwoon nag ngir ànd ak mbooleem njabootu Serigne Mbaye Seck gépp, ngir ànd ak ki nga xam ne mooy Serigne Abo Baraka ci ziar bi nga xam ne wax dëgg Yàlla waajoon nañ ko at yëpp. Suñu Borom dogal nag tey ñu ànd ak njaboot gépp ñëw fii ci diwaanu Touba ngir njëbbal li nga xamante ne mooy suñu ziar, waaye suñu li nga xam ne mooy suñu xéewal ci suñu diggante ki nga xamante ne mooy Serigne Abo Baraka di xalifa Serigne Fallou. Xam ne nag ñi nga xamante ñoo waa njabootu Serigne Modou Mbaye Seck gépp ànd nañ ak ñi nga xamante ni ñooy njabootu Serigne Fallou ngir ñëw fii ci diwaanu Touba ngir andi li nga xam ne mooy seen ziar fii ci ki nga xamante ne mooy Serigne Abo Baraka. Xam naa dañuy jox Maam Ngor kaddu gi mu gën a soññee, waaye gën a fàttali li nga xam ne mooy mbooloo mi, li nga xam ne moom moo ñu tax a dajale fii ci diwaanu Touba, fii ci kër Cheikh Mamadou Fadal. Serigne Maam Ngor, kaddu yaa ngi noonu, bisimilah.
Jërëjëf sëñ Abdou Mbaye, ñu ngi lay siyaare di la jaajëfal. Kaddu yi am na solo, ni nga ko waxee rek la demee. Mu mel ni tey ñu ngi fii ci kër sëñ Abo Mbacke moom Serigne Fallou, te xalifa Serigne Fallou, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér. Waaye liggéey bi ñu ne fi àndal mooy Serigne Abdoul Khadir Seck moom Serigne Mbaye Seck, ni nga ko waxee, mu teewal fi magam xalifaam Serigne Khadim Seck ak Serigne Galas ak mboolem ñu bokkal kër ga ak ñoom soxna Mbenn ñëpp la fi teewal. Waaye ànd ak doomam ju baax ji nag Serigne Galas mu Serigne Modou mi nga xamante si noo ngi koy jooytu noppeegunu. Jotaay bi nag li ko waral mooy dafa am liggéey bu Serigne Abo Mbacke mu Serigne Fallou joxoon ndigal Serigne Jili Seck mi di ko liggéeyloo, liggéey bu jëm ca daara ja ci njaboot ga, ak liggéey boo xam ne daa jëm ci addi ji ñu war a yóbbu ci Serigne Mamadou Mountakha, jëmale ci ko ci université bi. Liggéey boobu nag kere bi ko sëñ Abo di wax sëñ Jili, noo àndoon ak yow ak moom mi noo àndoon. Waaye liggéey boobu nag lañ doon indi tey ji di ko jébbale si, moo waral jotaay bi tey ci kër sëñ Abo. Ñuy xaarandi sëriñ bi nag mu agsi, Waaye ñu bëgg def jotaay bi pour nit ñi xam ni lan doon wax keroog ñoo sëñ bi, su borom dogal na ni ñoo nga ci liggéey booba. Sëriñ Mbaye nag Seck wàcc na, ndax daa jëlan boppam jox ko Sëriñ Fallu, bàyyi ay bokkam, bàyyi boppam, jox boppam Sëriñ Fallu. Sëñ Fallu defal koy lu rëy, muy Touba Sine Diohine. Ba fa sëñ Mbay di jóge di ñëw ci sëñ Abo, ci sëñ ñëw ci sëñ Fallu, booba Diohine melugul nee. Tey ku fa dikk xam ni Sëriñ Mbay Seck sëñ Fallu fay na ko. Loolu nag moo waral tey ji njabootam gi mel melakaan wi nu mel, takk seen digg, ànd ak seen i wël rek, seen i xarit, ànd ak bokki Touba, ànd ak bokki Fatick, ànd ak bokki Ndakaaru yëpp, ñëw fekk si leen fii. Ñu bàyyi ko noflaay ñëw, ñu daje fii ci kër Serigne Fallilou. Serigne Njëbbal a ngi ni toog di Ousseynou Ndour doon yëkkati xasida yi léegi. Mbooloo mi mu àndal dikk fii yëpp mi ngi seere ni mbooloo mi mu àndal dikk fii jëmmi Serigne Jili Seck ji moo ko waral. Waaye nag la ko waral mooy pas-pas bi mu am ci liggéey Serigne Fallou bi bàyyam bàyyi, pas-pas bi mu am ci liggéeyam ak Serigne Fallou, ndax moom Sëñ Fallou rek la am. Moom Serigne Njëbbal mi nga xëy moo doon yëkkati xasida yi léegi nii, moom goro la ci kër gi waaye xarit la ci kër gi. Kon Amadou Mbaye, ñu ngi lay sant baax ci taxawaay bi, am na solo. Di siyaare imam Cheikh Mbacke Ndaw mi nga xëy mooy nekk Al Azhar bu Fatick, nekkal fa Serigne Mourtala, bokk na ci délégation bi jóge Fatick ñëw ak mboolem ñoom nekkal foofu ci Al Azhar. Ñu ngi leen sant bu baax, di leen jaajëfal. Sëñ Jili, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Di siyaar sëriñ sunu baay Ablaye Alaaji Guèye mi nga xam ni moom Serigne Baara, nga xam ne moom mooy jëwriñu kër gi, nga xam ni mooy kër sëñ Mbaye Seck fii ci kër sëñ Abo. Heure bu nu ñëwee ci kër gi, ku fi mën a ñëw rek, Baye Alaaji Guèye moo lay dalal, ndax diggam ak Serigne Fallou la, diggam ak sëñ Mbaye Mot Seck la woon, ba tey mu yeesal ko ci njaboot gi. Kon Baye Alaaji, yow it ñu ngi lay beral cant ak ngërëm, waaye di ñaanal Serigne Abo, yàlla na fi yàgg te wér. Sëñ Abdou Khadir Seck, def nga lu rëy, muy ab murit bu ko sëriñam wooye jox ko ndigal, mu takk ndigam, jaayante ba ndigal la mat, mu koy jébbale si. Lii ñun ñu ko fekk war nañu sant Yàlla bu baax, te xam ni ab murit ni rek la baaxoo, lu mu dàq jëme ko Touba, ku ko dàq mu jëm Touba, waaye da nga ci bëgg sëñ Touba, bañ ko yemaleeg dara. Loolu rek lañ xam ci yow. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kon incha Allah ñu bàyyi kàddu yi foofu ba ca kanam. Yàlla Yàlla dafa ñëpp aajo aajo faju ak taalibe gu ñu nangu, barkeb Sëriñ Fallilu.
Jërëjëf sëriñ Mame Ngor Thiam, comme ni nga ko waxee rek, ñi nga xam ne ñooy njabootuk sëriñ Mbaye Seck gépp bàyyi ko nañ ca Touba Sine Diohine, ñëw fii ci diwaanu Touba, fii ci kër Cheikh Abo Mbacké Baraka moom Cheikh Mouhamadou Fadel, ngir andi li nga xam ne mooy seen addiya, mu doon addiya yoo xam ne addiya ju takku la. Kon incha Allahu taala, comme ni nga ko waxee rek, ci kanam tuuti incha Allah dinañ xaarandiku li ki nga xam ne mooy sëriñ bi, mu ñëw ci mbooloo mi, ñu jébbal ko li nga xam ne mooy addiya yi, mu ñaanal ñi nga xam ne ñooy njabootuk sëriñ Mbaye Seck, waaye ñaanal waa Fatick, waaye ñaanal mboolem koo xam ne teew nga fi, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu dégg ak topp, bi jaahi nabil Mustafa sallallahu taala alayhi wa sallam, ridan wa rahmatan min Allahi albadih. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu di la siyaare Mbàkke. Daa mel ni sa njaboot ñoo dikk ci yow ngir ndigal loo leen joxoon. Nga woowoon sa taalibe bii di sëriñ Jili Seck moom sëriñ Mbay Seck moom sëriñ Fallu, nga joxoon ko ndigal ci addiya ju mu war na indi fii ci liggéey bi. Sëñ Jili nag waaj ànd ak ay doomam, ànd ak ay wëlëreem, ànd ak ay xaritam, ànd ak mbooloo mépp. Bi mu dikkee ba Touba, mu woo sa taalibe bi di Ousseynou Ndour, mu bàyyi ko alom ga ak mbooloo ma fa ne, ñu ànd ak sëñ Jili gunge ko ci siyaar bi. Mbàkke, day mel ni kon jotaay bi kilifa la gu toog ak njabootam, di leen xool ba ti yërmande, ñuy tuub di toroxlu di yeesal sunu njëbal. Kii toog nii ñu présenté la ko sëñ bi mooy imam Cheikh Mbacke Ndaw di institut Al Azhar bi nekk Fatick bu sëñ Mourtala, mooy directeur ba, mooy imam ratib bu jumaay ja. Sëñ Modou Bopp mi nga xam ne mooy représentant xalifa général des mourides ci région Fatick, moom lañ toftal ci moom, fu mu munta nekk mooy jël ci kàddoom. Ñun ñu nuyale la ak moom. Bi ñuy ñëw daa waaj délégation bu yaatu, ànd ak waa école ba yëpp, jël oto ni sëñ Jili damay dem siyaare sëñ Abo, ànd ak yow liggéey bi, boole ko lamb addiyam jox sëñ Jili ni ko jàppale na maa la ko jàppale ci liggéey bi.
Liggéey bi nag Mbàkke, xam naa ni nga ko bëgge woon, Yàlla dogal na sunu yéene ëppoon na nii nu ko jëfe. Waaye comme jëf la joo xam ni dañuy tàmbali di bay fas yéene dellu si waat, nu ñaan Mbàkke nga nangul nu ko. Ndax yow day loonu woo sunu njariña. Sëñ Jili nag du moom rek la sëñ Bay Sekk jur. Am nay mag, ami rak, waaye pas-pasam ak jomam ak bëggam lu baax moo tax ba ndigali tàbbee ci noppam, fii ak jëfewu ko du am jàmm. Koo xam ne fu ñu toll ñu ngi lay soxla. Waaw. Sëriñ bi nee na lii may wax mbooloo mii wane na ko. Koo xam ne bu ndigal tàbbee ci noppam, fii ak jëfewu ko du am jàmm. Nit ñi ñëw di ko soxla, mu ne li sëriñ bi moom dañu ko yóbbul sëriñ bi, dikkaat ci tool yi waajal, delluwaat ci sëriñ bi. Mbàkke nag ñu ngi lay ziar di la ñaanal. La ca des nag mooy dinañ la dagaan lenn rek Mbàkke. Toolu sëñ Bay Sekk bii mu bàyyi woon, bàyyi sëñ, bàyyi bokkam yi ca Joyin, bàyyi fa njabootam ga, bàyyi fa bokki boppam, dëgg ma leen sa waajur wa sëriñ Fallu. Ba sëñ Fallu delloo ko Joyin, Joyin lañ bëgg àdduna sépp xam ne sëñ Bay Sekk liggéeyal sëñ Fallu ba mu gërëm ko. Daara ja bëgg nañ mu suqaliku, bëgg nañ néegub Yàlla bañ fay naal, sooro remee taxaw. Dégg naa ci bàyyi góor a nee na sëñ Bay Sekk bu daan bay daraan wax naan toj tabax tabax, toj tabax tabax. Bu ko sëñ Fallu ne waa sëñ Bay looy wax nii, mu ne ko damaa bëgg su ma delloo Joyin jóge ci say loxo, église ya fa nekk lépp ñu soppi ko tabax ko ay jumaa. Loola nag lañ bëgg a dëggal kàddu googa ba bëgg sooro remee taxaw ca kaw bañ xam ne sëñ Fallu fay na sëñ Bay Sekk, waaye njabootam gi gàcce ngalaama ñoom. Imam Cheikh Mbacke Ndaw, kàddu yi noonu lay toll. Yow it sunu kilifa nga ci jotaay bi, du mën a yàgg, du mën a ñàkk nga sànni ci kàddu rek, nu mu gàtte nu mu néewee, ñu daal di jébal kàddu gis sëriñ bi, di ñaan Yàlla sunu borom Yàlla nangu liggéey bi. Kon imam.
Mbacke, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi lay ziar, ñoo ngi lay ndokkeel.
Imam, doguma la. Xéewal gi léegi ca la bokk, cere jaa nga ne ak xéewal ya ak lam ko war a boole lépp ànd na ak moom. Sëñ bi nee na ki sant Ndaw moom dina koy teewoo. Kon ndaw ko ndaa xoolal léeg la sëñ bi joxe, nee na bagage yaa nga ne. Bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Sëñ bi, ñoo ngi lay ziar, ñoo ngi lay ndokkeel, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla guddal fan wi, Yàlla na Yàlla wéral cër yi. Toogam sëñ Fallu, jotaayu sëñ Fallu, Yàlla na yàgg lool, Yàlla na nga mot li mboolem yéene way jure ak maam ya. Mbàkke, ñoo ngi lay ziar bu baax ci turu waa Siin yëpp, waaye ci turu njaboot gi yëpp, ci turu kër Mbay Sekk. Mbokk mi daane sànq li mu wax rek lay feddali. Sëñ Mbay Sekk dafa jóge woon Saalum Siin ci jamono ju jafe woon lool, jamono ju métti woon lool, nga gis ko jóge foofu ñëw ci Sëñ Tuubaa. Moom mu bay lépp, bay ay bokkam, bay alalam, bay ay nagam yëpp, ñëw jaayante Sëñ Fallu. Loole mu Yàlla dogal mu dimbale ko fa, mu liggéey Sëñ Fallu ba Sëñ Fallu wàcce ko. Mu delluwaat, Sëñ Fallu ne ko dellul foofa, dana la fa fekk. Yàlla dogal ba mu demee ba wàcc liggéey, doomam sëñ mu Sekk nekk Ndakaaru, sëñ Modou Bousso Dieng moo ko fekk Ndakaaru, dugal ko otoom, yóbbu ko ba Jéen, mu ne ko toogal fii, Sëñ Fallu dana la fekk. Yàlla dogal mu ñoom ñii ñu ànd ak moom ci liggéey ba, ba mu xëy wàcc. Ñu fas yéene nag liggéey boobu lañ dellusiwaat tey. Wax naa sëñ Jil Sàkk ne ko liñ def tey du siyaar, da ngeen ñëw jaayante waat, da ngeen ñëw fedd si ak laxasaay, da ngeen ñëw jéem a teg seen tànk fa ko seen wajur tegoon sëñ Bay Sekk. Sëñ Bay Sekk dégg naa daa wax ne tool sëñ Fallu bi day dagg ak ñax indiwu ko fi, waaye ñax gu muy dagg gu nekk ngërëmal Yàlla ak ngërëmal sëñ Fallu la ci doon sàkku. Loolu nag mooy tool bi, ñoom ñii loolu la ñu dagaan tey. Xëy na nag néew nañ ci doole lool, waaye am nañ doole, ndax ku gestu gis sëñ Abo sa gannaaw, yaakaar na am nga doole. Ku gestu gis sëñ Fallu ci sa wet, am nga doole. Te ñoom yaay seen doole, yaay seen wayjur, yaay seen sëriñ, yaay seen kilifa. Dañuy jaayante ak yow tey jii, loo leen digal ci loolu la ñu nekk, foo leen joxoñ fa la ñu nekk. Sëñ Jiili mii nag mooy doomi sëñ Bay Sekk, nekk bokkut ci mag ni ki koy waxee, moom mii mooy doomi sëñ mu Sekk. Ñoom ñaar ñoo nekk ci kër ga, donte ay ndaw lañ, ay tuut-tànk lañ, waaye tund wa kenn mun leen ca. Lépp lu ñu liggéey sëñ Tuubaa, lépp lu ñu liggéey ci yoon wi, dañuy laxasaay def seen kam kattan. Man seede laa ci, boo gisee ma ñëw fii seede laa ci. Yàlla dogal na Alaaji Gay Jeng bu sa taalibe, saa boo ñëwee ci kër fu may fekk, lépp lu ñu liggéey sëñ Tuubaa ñoo ko fay ànd. Waaye tund wa it lépp lu ñu fay liggéey sëñ Tuubaa, ni mu ko waxee sànq, sëñ Modou bopp fu mu mënta dem man la fa yebal. Waaye ñoom ñii li tax ma bay itte yëpp tey, bay liggéey bépp tey, ànd ak ñoom, ànd ak njaboot gi, mooy damaa xam seen yéene, damaa xam seen pas-pas, damaa xam seen bëgg-bëgg ci liggéey sëñ Tuubaa, waaye seen sopp sëñ Fallu te fas yéene ko dox ba mu jeex tàkk. Ma ne woon mam góor, sëñ bi de li ñu koy dagaan mooy yoon sëñ Tuubaa ni muy doxee, mooy mag jiitu, ndaw topp ja. Moom mi de wóor na ma ne ku ko samp, sëñ Fallu mii di jëwrinam, wóor na ma loo fa bëgg dañ ko def, ndax am nañ bëgg-bëgg bi, am na yéene bi, waaye nag soxla nañ kon taxawu, ndax ndaw lañ te Siin lañ nekk. Man Yàlla dogal na Tuubaa gii laa juddoo, Tuubaa gii laa yaroo, Seex Muhammadul Murtada moom fa yóbbu woon. Am naa fa ren 24 at, kon léegi ma xam ko. Waaye Siin muy dëkk bi gën a dëgër, boo xam ne sëñ bi laa wax ne mbay fa mu gën a taqe.
Fi mu toll nag, Siin mooy fi gën a taq, te soxla nañ seen tànk, soxla nañ seen jéego. Ñu bëggoon saa bu ñu gëstoo gis leen, gës leen gis leen weesuwut waxtu wu nekk ñoom fu ñuy xëy fu nekk ngeen xam ko, lu ñu nekk lu nekk muy seen ndigal. Saa bu ko jot amee ngeen wéttal leen, teg seen tànk foofe. Wóor na leen, waxuma yendu, waxuma fanaan, waaye seen tànk wàcc ñaanal leen delluwaat rek dana dalal seen xel, te dana leen may fit, te dana leen may doole. Ndax liggéey bi nag rëy na lool, yombut de. Ni ko sëñ bii waxee, sëñ Mbay Sekk, sëñ Mor Sekk way juróom moom mii naal na jumaa ji ay yoon yoon, waaye église ba saa bu nekk moo koy nasaxal. Kon yombut, waaye teewul ñi xal seen tànk tuba ñoom ñii ba teg première pierre fas yéene koo liggéey. Ñu jàpp ne nag incha Allah yow rek lañ ciy déglu, sa kàddu rek lañ ciy déglu, sa lëm rek lañ ciy déglu. Ñoo ngi ñaan Yàlla guddal fan yi, ñoo ngi ñaan Yàlla wéral cër yi, ñoo ngi ñaan Yàlla subhaana mot li yéene yi ba nga xam ne lii ñuy def tey bëgg nañ incha Allah muy doon dem di desiwaat, du doon ziyaara at ak at, waaye waxtu wu nekk, saa bu nekk ñuy teew sa ndigal di ko jëfee, muy guddi muy bëccëg. Ñoo ngi jégg lu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Kon salaamaaleykum mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, njabootuk Sëriñ Mbay Sekk, njabootuk Cheikh Mouhamadou Fadal, yéen ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ci njiital Sëriñ Jiili Sekk mi ànd ak Sëriñ Falilu doomam, Sëriñ Abol Baraka moom Cheikh Mouhamadou Fadal, mi ngi leen di nuyu, di leen sant bu baax a baax, di yëg ne yëg na bi ngeen ñëwee ci kër gi tey, xam na ne yàgg na, waaye yàgg kër Cheikh Mouhamadou Fadal, loo fi gën a yàgg gën a ami xéewal, loo fi gën a yàgg gën a mucc. Kon seen yàggaay wii na ngeen leer ne sunu boroom dana ko soppi ay xéewal, sunu boroom dana ko soppi ak wér, sunu boroom dana leen ko soppil ak yàgg fi ci barkeb Cheikh Mouhamadou Fadal boroom kër gii. Di laajit ne mbaa xéewal yi mu doon topp tooloo mbokki taalibe yi, mbaa lépp yéwén na. Xam naa ne laaj bi da koy jox sëñ bii ndaw rek, moom mu jottil ko mbokki taalibe yi ci des. Sëñ bi nee na moom xam na ci dara moom, ndax moom ceeb ak mburoog yooyu moom dana ko fonk lool. Kon sëñ baa ngi leen di nuyu, di leen xamal ne Sëriñ Jili mii ànd ak sëñ Fallou doomam, ngeen topp ci ginnaawam ak kilifaam ya mu fa bàyyi. Addiya ji ngeen ko jox agsi na. Bu agsee ci kër sëñ Fallou, jëm fenn lu may ci kër sëñ Touba. Liggéey bii nga xam ne si moom la Sëriñ Touba sëñ Muntaxa santaane te woote ko, te sëriñ bi am pas-pas wuyu si ko, lii ngeen ko jox foofee la ko jëmee. Kon Sëriñ Bay Sekk, bu Sëriñ Fallou wootee mu wuyu si, woo ko ci Sëriñ Touba, loola nee na wóor na ko ne tey Sëriñ Mbay Sekk xolam sedd na. Wóor na ko ne tey jii ku ànd ci mbooloo mi ñëw, bokk nga ci ñi seral xolob Sëriñ Mbay Sekk. Te mi ngi leen di dénki sëñ Jili mii ak sëñ Fallou li mii di doomam, ngeen ànd ak moom liggéeyub sëñ Fallou bi. Day ànd boo xam ne si sëñ bi da leen ci fàggul pàggu teef goo xam ne si ku nekkul ca ànd ba doo ko xam, ku ca nekk nag da nga ko yëg te da nga ko xam te da nga ko gis. Kon nag mi ngi leen koy dénk, di leen ko gën a di leen dénk sëñ Fallou mii di topp ci moom, di doomam te topp ci moom te ànd ak moom liggéey bi. Baayam nekkoon fi ba dem wuy ji sëñ Fallou, mu xam ko bu baax, sëñ bi xam baayam bu baax, jëf jëm daan jëf ngir jëmmi sëñ Fallou. Sëñ bi nee na loolu mi ngi leen koy seereel. Mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Fallou, mboolem ku fi ñëw rek yàlla na sa aajo fajo, mboolem ku fi ñëw rek loo yoroon ci wéradi yàlla na ko suñu borom saafara, loo yoroon ci aajo it yàlla na ko suñu borom tàgganti ba nga am ko na nga ko bëggee. Mi ngi ñaan nag ngeen jaajuwaat, ndax ab murid du wàcc feek teguñu la ci kuusu bàmmeel, na la leer na wàcc goo. Benn murid buy wàcc te teguñu ko ci kuusu bàmmeel amut. Kon nag mi ngi leen di séentu naga ni déwén, te bu ngeen fii del si nag moom biir na ko ne da ngeen ami xéewal, biir na ko da ngeen mucc, te biir na ko da ngeen am jàmm, ndax lii ngeen def defalu leen ko kenn lu dul sëñ Fallou Mbacke. Sëñ Fallou Mbacke nag boo ko lebalee ker mu fay la guddi, te guddi moom yemul fenn. Kon nag mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Touba, yàlla na seen aaju yëpp faju, yàlla na ngeen yokk, yàlla na ngeen mucc, yàlla na ngeen am jàmm. Na ngeen leer na daal xolub sëñ Fallou ak xolub sëñ Bay Sekk sedd na tey, te ci ku ànd ci mbooloo mi bokk ca loolee, sa xol dana sedd te da nga mucc te da nga am jàmm. Mi ngi leen di séentu déwén ak jàmm. Ma sàkku nag yéen ñëpp ngeen ñaanal sëriñ bi mu yàgg fi te ànd ak wér. Incha Allah, incha Allah, am na pas-pasub ak si fa. Mi ngi ñaan ci barkeb sëñ Fallou, bu ko ko jot gi mayee ak tal gi, ngeen ñaanal ko ko, dana fa agsi ba gis leen yéen ñëpp. Mi ngi waxaale it képp koo xam ne si yaag soxna Abim sëñ Fallou yéen a ànd, ngeen may ñii ñu ñaanal leen ñu génn, yéen ngeen jege si, ndax soxna sa saa ngi ci biir sëriñ bi di ko xaar. Jërë ngeen jëf yéen ñëpp, tàllal leen loxo sëñ bi ñaan, te kenn ku nekk na nga fas la nga bëgg, sëñ Fallou attan na ko te dana la ko defal. Bisimilah, wax leen amin, amin.
Amiin, jërë ngeen jëf.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.